Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Ci bis bii, yal na Yàlla barkeel ko, yal nañ ko teewee ay xati xat ak mu dikk dàq ma paas. Mbooloo mi, yal na ko Yàlla yokk te barkeel ko. Sëñ Biram, yal na bàyyi Yàlla bàyyi ko fi, mu teete njaboot gi, teete njaboot gi, teete njaboot gi, ba njaboot gi lépp ñeme. Suñ borom man na ko, yal na ko def. Daayira yi it, yal na Yàlla yokk leen. Bis bii sunu bis la. Jegeen si démb laay bàyyee ko Dakar di ñibbisi, te dara taxuma ñibbisi lu dul bis bii. Bis bii rek ma tax a ñibbisi, waaye amoon naa ngan te it fekk na it ñu wax ma yeneen i bis, waaye bis bii dafa bokk ci bis yi nga xam ne daf ma ñor, ndax bis la boo xam ne suma bis la. Ndax wax dëgg Yàlla, Sëriñ Biram, Yàlla moo ñu boole ci darajaay Cheikh Moussa. Ñu xànd xàndin woo xam ne it xàndab Yàllaay kese la, ndax la Cheikh Tidiane Sy daan wax, ànd bu dalewut fenn, jëmut fenn, du dem. Ànd dafa am fu muy dalee, am fu mu yem. Ànd bi gëm am gën a am solo nag mooy bi dalee ci Yàlla, jëm ci Yàlla. Ànd boobu la ñu ànd. Li ci tegee moo ne xale yi fekk na ñu ngi waxtaan, waxtaan wu am solo. Xam naa sax bi ñu laajee Cheikh Moussa wàllu sarixa tuuti ma laaj, ndax Baay Faal dafa xóotuwut ci sarixa, ñoom xaqiqa la ñu gën a xóot. Ndax buñ daan waxtaan ca kër ga ba nga xam ne am na ko xam ne dugg na ci xeetu sarixa, da ngaa dégg Baay Faal bu jóg ne ko: "Diw, sa baay de Yàlla la ñu xamal, moom la ñuy jàmm." Moo tax biñ ko laalee ci sarixa tuuti ma laaj, waaye nañ xam ne jàkka, wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi. Jàkka ku ciy dugg da ngay baax, jàkka ja baax, soo jullee mu baax. Jàkka mooy nit, jàkka mooy nit, parce que ñi nit lañ xool defar jàkk, nit lañu xool defar jàkk. Gis nga, bopp mooy mimbar, bopp mooy mimbar, foofu la imaam ba nekk. Gis nga nit, waxtu wu bopp ba chronique ak nitam jeex. Kon foofe ñuy dajee nag, ñu tuddee ko barab boo xam ne barabu jàkka la. Ñu ne jàkka lan? Ñu ne mooy néegub Yàlla bi. Ña fay dajee, ndax ñooy Yàlla wala du Yàlla? Su fekkee ay Yàlla fa dajee, baax na. Su fekkee ay Yàlla dajee wut, jarul dajee fa. Bu ñu waxee nag ay Yàlla, day mel ni dafa bëri. Waaye la ma benn waay mos a laaj, dañu toog nii da waxtaan, mu dikk ne ma: "Fii ñaata nit a fi nekk?" Ma ne ko: "Kenn. Nit moom kenn la, amul ñaar, mooy Allahu waahidul qahhaar." Moo tax Yàlla kenn la, amul ñaar. Mu def nag tajiliyaat bi, Adama, sëñ Biram, sëñ kii si Siise, sal sëñ diw, sëñ diw. Ko defee loolu moom tajiliyaat. Tajiliyaat boobu nag moom it dafa war a baax, dañ ko war a xam, mu am solo. Gis nga, bi nga duggee ci jàkka ji, bi nga ne bisimillahi, wala boobu bi nga ne allahu akbar, allahu akbar, ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan rasulullah, ba nodd gi jeex, nga dellu ko liqaam, ba liqaam bi jeex, nga ne bisimillahi, maa ngi tàmbalee suma tur. Allahu mii da Yàlla, ana Yàlla. Rahmaani, Moo di ar xéwal bépp mbindeef ci àdduna. Rahiimi mooy aji yërëm ku ko soob àllaaxira. Kon maliki yawmi diini, yaay buur bi nga xam ne bisab keroog yow rek kay fay. Nga dem ba ci iyyaaka na'budu, yow rek la ñooy jaam. Wa iyyaaka nasta'iin, yow rek la ñuy dimbali ko. Ana ko da nga wax ne iyyaaka, yow mii yow la ñuy dimbali ko. Koy dimbali ko da koy xam, nga jàkkaarloog moom. Koy dimbali ko da nga fexe war a xam ko te jàkkaarloog moom. Su ko defee man koo dimbali ko. Su fekkee moom rek ngay jaam, da nga war a fexe xam ko. Ndax taarifooni qabla an ta'buduuni, fa in lam taarifooni fa kayfa ta'buduuni. Xam leen ma balaa ngeen maa jaam. Su ngeen ma xamul, naka ngeen maa jaamoo? Yàlla yi gën a soppe jaam ñi foofu, daf leen ñi ci soppe. Yàlla ñu laaj nañu su ngeen ma xamul yéen, naka ngeen maa jaamu? Te moo ñu bind, xamal ñu, gën ñoo xam. Dañu laaj. Kon jàkka mooy nit. Nit dafay baax, fuñ dajee mu baax. Nit baaxut, fuñ dajee du baax. Mu de jumaa yi, mu de jàkka yi, ci bëccëg, ci suba rek wala ci bëccëg maa ngi koy wax. Daje yii ñu da def, jàngam alxuraan mi ñuy def, nu ko def, julli waxtu juróom mi ñuy def, xaj yi ñuy def, lépp lu ñuy def lu ne ngërëmal Yàlla rek lañ ci bëgg. Moom la ñu wut. Te Yàlla ne na ngërëmam mu ngi ko def teg ci wàññeeku dellu ci moom. Wàññeeku nag dafa am foo ne woon ba mu yàgg nga jublu feneen. Ba nga jubloo feneen, ñu ne la wàññeeku nag dellu si fi nga bàyyi ko. Yàlla ne na ngërëmam foofu la ko teg. Jàngkat yi jàng nañ ko ci Alxuraan. Irji'i ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Kon nit ñi dañoo wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ bàyyee ko te ci Yàlla la ñuy dellu. Kon lu tax ñu dikk ba ci alam bi ñu jublu feneen? Fan la? Lu tax ñu dikk ba ci alam bi ñu jublu feneen? Yàlla ne la wàññeeku nag dellu ci man. Waxtu woo wàññeekoo dellu ci man, booba laa lay gërëm. Man Yàlla, ku ma gërëm defal lu ma gërëm. Moo tax suñ sang ba Cheikh Moussa dañuy toog benn bis, mu toog ba mu yàgg mu ne: "Ah, su ma xamoon ne nii laay demee, wallaay kon dana demee neneen." Mu ngay ni te xoolal li ko suñ borom may. Sëriñ Tuubaa it noonu di dem ba mu yàgg rek mu ne: "Su ma xamoon ne nii laay demee, dana demee neneen." Te xoolal li ko suñ borom jox. Kenn ku nekk xoolal li la suñ borom defal. Moo tax réccu mënta ñàkk. Waaye bu ëllëgee, suma bàyyi, bu la nit laajati jàkk, ne ko jàkk mooy nit. Su baaxee, fu mu taxaw mu baax, fu mu jullee foofa jàkk la. Foo jullee rek jàkk, ndax foo taxaw rek jàkkaarloog Yàlla, Yàlla jàkkaarloog yow. Walillahi mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Penku xarfu bu ngeen jublu rek suma jàkk, suma jëmm ji ngeen jàkkaarloo. Ana jëmmi Yàlla? Ana jëmmi Yàlla ji? Moo tax woykat ba ne maa xam, nu mu ko waxee ci woykatu Baay Ñas ba. Maay nu mu ko waxee ci, maa ngi fàtte woy ba, subhanallah, wala kon sax kii bi. Maay Yàlla, maay yónnent, maay Seexu Tijaan, ndaw lu jaaxal ku yor maa jos. Moo tax waa kër Baay yi, boo ne ana Yàlla, mu fëgg dënn bi ne maa ngi nii. Waaye boo fëggee sa dënn ne maa ngi nii, fexeel nga mën koo faram-fàcce nag. Boo fëggee sa dënn ne maa ngi nii, fexeel nga mën koo faram-fàcce. La ca tegee mooy sarixa ak islam. Sarixa dafa dab islam ànd ak moom. Buñ demee tuuti mu bokk islam continue. Nu mu ko waxee ci Masaalik, ama tasawuf fa déedéet. Ama dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaar. Nee na lépp lu am murid de bëri, baatu laa ilaha illallah moo ko gën. Wax naa lii te yellowu ma ko, faalewu ma ko ma dingal. Ku yebu gëm, ku yebu weddi, waaye bu leen werante waa ahlul kitaab yi nag, ndax dañoo bëri xam-xam. Mu dellu ne afdalul hulumi bil ixlaasi tawhiidu rabbina ala ittifaaq. Ngën ci xam-xam mooy tawhiid. Boobu la suñ borom di fay.
Takalum bi nag ñépp ci xem. Moo de biñ jàng ci mbaar yi, Yàlla bind suñ baay, Yàlla bind suñ yaay, moo ñu rey, moo ñu fiy jëlee, moo def lii, moo def laa. Kooku moom ñépp ci xem. Su ko defee nag ñu def musaara, gune gu tuuti wax ko ñu naan cëy aski, waaye taxaruf ba génn ko. Taxaruf ba moom day ànd ak xam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne da nga koy tudd, xam ko, nangu ko, àjjana mooy sa kër. Cheikh Moussa ne na foofu rek la Yàlla dëral àjjana. Kenn jàngagut fuñ jullee ba sëlmal mu ne bu ngeen jullee yéen ñi àjjana ngeen jëm. Kenn gisu ko ci Alxuraan, kenn gisu ko ci hadiis. Su ngeen xooree ba pare àjjana ngeen jëm. Xam nga lu mu cay teg? Su ma ko nangoo, su ma soobee nag ma nangu ko, su ko nanguwul nag, koo xam ne coobareem rek lay dox, kàttan lu ànd ak coobareem ci lay jëf. Loo gis mu xew bi def mënul sa ñun. Waaw, su ko soobee nag nanguwut ko. Kon xiif ak mar dikk na di xaj Màkka nag, génne mbay mi xasi ba yooyu yëpp jeex. Moo tax Cheikh Moussa daf daan wax ne ponki lislaam ñeent la. Mooy julli waxtu wi juróom, koor weeru koor, xaj Màkka, génne mbay mi asaka. Ñu ne baatu seede bi, mu ne kooku mooy paaka bi, mooy dagg. Boobu mooy paaka bi, mooy dagg. Laa ilaha illallah yu xam ne dafa ànd ak xam, kooku paaka la, day dagg. Mu ne buñ daanee nag wa nag, nga ngëb ponkab kese, Yàlla dogal na paaka newu ca, soo demee doo fa jëlee ndawal. Waaye boo ngëbee paaka ba, mu xam ponk bu dëgër, mu ñëw, boo àggee boo daggee rek mu topp la. Kon ponki lislaam ñeent la. Jàngkat yi ñoo dikk rek gëlëm ne juróom. Laa ilaha illallah ko bokku ci. Moo tax boo demee ci diwaanul xaarifiina, nañ wax ne turi Yàlla yi 90 tur la ak juróom-ñeent. Ñu ne bu ko mottali 100, ku ko xam dem àjjana, mooy laa ilaha illallah, ku ko xam rek dem àjjana. Kon nag nañ jàpp baat te xam ne suñ sëriñ moom la ñu xamal ñun. Daf daan wax ne nag sëriñ laa boo xam ne xàmmeewuma doom ak taalibe, xàmmeewuma mbokk ak jàmm. Li ma yor ku sukk jéggu ànd ak man doo ci jot. Wallaahi xaasim, wallaahi xaasim, dañu tàllal suñ loxo ne ko ñun yaa moom suñu xëy, yaa moom suñu ngont, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Benn bis dafa xëy, am benn taalibe bu ko wax ne ko li nga jox diw, jox ñu ko. Sëriñ bi xëy toog ci buntu këram di ñàq ko muus. Góor gu ñëw wax Hamad Touré dikk fekk ko mu ngi toog suba teel googu mu ngi ñàq ko muus. Ah sëriñ bi, yaram bi de tàng na tey. Mu ne ko lool. Mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko Hamad, dañ ma def lu xam, dañ ma wax lu xam ne lu métti la, ndax man sëriñ laa boo xam ne xàmmeewuma jàmbur ak mbokk. Ku ñëw taxaw ci yoon wa, ma defal la li ma la defal, dërëm bii danaa la ko jox. Soo demee soo julaa nag am ay milliards, su boobaa yaa xam. Mag te barkeel leen. Bu ne yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen. Bu ne yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen. Mag ñi yal na Yàlla bàyyi leen fi. Mag ñi yal na Yàlla bàyyi leen fi. Ñu teete njaboot gi ba ca kanam. Nu yàgg fee ñëw te yàgg leen fay fekk. Li ngeen ma ñaanal, yal na leen dal. Lépp lu ngeen ma ñaanal, lépp lu ngeen ma yéene ci xeeti baax, yal na leen dal. Suñ Borom mën na ko, yal na leen ko defal. Darajaay sëriñ bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.